Ubaadatu bnu Saamit mu ne maa xëy ñëw di seet si yonantu bi rek, fekk yaramam neexut. Ma ne ko mbaa li la dal jàmmale? Mu ne sama yaram dafa diis. Ndeke booba daal cetu nañ ko, bëtu nañ ko. Foofa bay ngoon di jot rek, Yàlla wàccee ci moom aayaay wa in yàkkaadu. Ba mu ko jàngee rek, li tënku woon ci yaramam wi yëpp fasu woon ca fecceeku, yaram wa woyof toll. Ubaadatu bnu Saamit ne ca ngoon nga ma ñëw di ko seet si, fekk mu tene, mu wan ma aaya ji. Kon aaya ji aaya la juy wane ne taxsin la bu mag ci bët, taxsin la bu mag ci làmmeñ. Li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñu bopp, mais lislaam li mu gëm mooy bët bu aay bu ànd ak làmmeñ wu aay. Ko defee tamit yonent bi wax na ci beneen xadis ne sama xeet bi bu ñuy ñett nga xaaj ko ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba yëpp bëta leen yóbbu ci biir bàmmeel. Kon jàppal ne ñetti nit ñu dee, kenn ka la ko yóbbu ci bàmmeel bët a ko jàpp ak làmmeñ. Kon bët garaaw na. Wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel, bët dana topp gëléem ba dugal ko ci biir kaw diir. Am na ñoo xam ne seen bët ya, soo leen rombeek oto bu rafet, buñ la xoolee da nga accidenté, mënoo ci dara. Soo tabaxee kër gu rafet, buñ ko xoolee dana màbb wala musiba am ca kër ga. Buñ la xoolee, boo moytuwut tamit, bu la Yàlla dimbalewut, da nga am problème. Yonentu Yàlla Ibrahima ku ko ragaloon la, moog yonentu Yàlla Ismaayil musu ñoo xëy te ñaanuñu lii nga xam ne ku koy ñaan Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Lii yonentu bee ko wax. Bu ko yonentu bi waxaan, dafa daan wax ne sax nii ma jàngee ko di ko musloo, ni ko doon sama maam Ibrahima daan musloo, ni ko doon sama maam Ismaayila tamit daan musloo. Kon bët lu ama am la.